Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, dalee nag jàmm ci seen information, ci seen formation Excel. Tey nag ñu ngi ci troisième vidéo bi. Defoon nañ benn vidéo naka ngay liggéeyee tableau bi, defoon nañ beneen vidéo naka nga koy colorer. Léegi vidéo bi ñu bëgg a ñëw tey nag, fii ci fusionnement bi ci lañ bëgg a ñëw, naka ngay fusionner Excel, naka nga ciy fusionner. Par exemple tableau bi nga bëgg a am foo yokk. Léegi boo defee clic droit, boo diggee cellule bi nga bëgg, nga def clic droit, nga àndale ko ba fi mu la neexee. Soo ko fa bàyyee rek, léegi ñaar yooyu day nekkati benn cellule. Gis nga, def naa ko A bi ak B bi, def naa ko C bi ak D bi. Nga ñëw fii nii, boo sélectionné, nga ñëw ci foofu borom boobu noonu, mu génne la ñetti mbind wala quatre phrases. Day fusionné la ak fusionné et centré ak beneen phrase bu xaw a gudd. Wante yow boo defee noonu rek, jàppal ne fusionné nga war a dem wala fusionné et centré. Bu ko defee, boo defee nii rek, voilà, boo defee nii mu fusionné wu. Léegi après nag nga dem xooli couleur bi, couleur bu la neex nga jël ko. Maa ngi ci couleur bi, mu ngi noonu, orange, couleur orange. Bon, léegi da ngay xool naka ngay aligner, maanaam soo defaree tableau bi ba fusionné ko, da ngay xool nooy aligner kii tableau bi, parce que xam nga ne lii nii am na loo xam ne xaju ci, te am na mbind moo xam ne soo ko ci bëggoon a mbind comme ça, su fekkee koo xam ne day def lu mel ni facture, li du ni tableau bi mel ni du ko arrangé, faaw mu ajusté alignement bi. Par exemple loolu soo ko bëggee, comme su fekkee facture la, xam nga day am destination, am quantité, prix unitaire ak prix total, am ñu ci boole taxe TVA, yooyu yëpp day ci am. Xam nga léegi soo ko bëggee nag, nga xam ni kii baa ngi nii, bon, tableau baa ngi nii, nga bëgg a aligner mbind yi, da ngay jël souris bi nga teg ko ci A bi, ci cellule A bi. Cellule A bi nga topp ko ba fi cellule A bi yem, maanaam ligne bi cellule A bi yem ak ligne bi ci suuf, nga mel ni lu ko dugal ci ruq boobu noonu. Boo ko dugalee rek, automatiquement souris bi day soppeeku lu mel ni benn croix. Léegi croix boobu mu soppeeku, day mel ni lu jàpp ñaari ligne yëpp. Léegi croix boobu moo lay permettre boo jàppee àndale, soo téyee, voilà, mi ngi nii. Xaaral ma woon la, xaaral rek, voilà, gisoo. Léegi nag soo bëggee def alignement bi, naka nga koy defee? Boo tegee souris bi, boo defee clic gauche, def appui long, soo yóbboo ligne bi dalay topp, foo dem da lay topp. Léegi nag bu la neexee nga réyal ko, bu la neexee nga tuutil ko. Voilà, gis nga instant bi réy na, wante soxlawuma ko foofu, dama bëgg mu nekk lu ndaw parce que quantité bi rek moo fi nekk, maanaam 1 nangam, 2 nangam, 3 savon, 4 ordinateur, 5 imprimante, 4 cartouche. Voilà, façon yooyu noonu, carte yooyu ñoo fi nekk. Kon mën naa tuuti. Léegi destination bi fi mu war a nekk moom dama ko war a xam bu baax a baax, ma réyal ko. Gis nga lu mu gën a yaatu gën ci, parce que am na yoo xam ni soo bëggee koo bind détaillé ko du xaj ci diggante bu ndaw. Voilà, léegi ma def alignement bi. Gis nga bi mujj tamit ni ma ko wàññee, waaw, parce que généralement foofu la TVA bi di nekk, ñu bari foofu lañ koy def. Kon yaakaar naa affaire bi war naa leer, parce que tableau mu njëkk ba lañ defoon, ñaareelu tableau bi, ñetteelu tableau bi nii fusionné la ak alignement. Maanaam gis nga niñ ko defee bu baax, fusionné nañ ko ba boole ñaari cellule par ñaari cellule benn. Li nag bul fàtte ne bu la neexee nga tableau bi yëpp sax mën nga ko fusionné.
Tableau yëpp nga xam ne tableau bi comme benn feuille lay do den boo xam ne bu vierge la, boo xam ne dara du ci nekk. Mën nga boole tableau bi yëpp, mën nga boole kër yu la neex, cellule yu la neex daal mën ko boole. Donc yaakaar naa jafewul noonu la. Troisième vidéo baa ngi noonu. Di leen jaajëfal bu baax ci topp bi ngeen topp vidéo yi. Di leen ñaan yow mi abonné nga abonné ba bépp vidéo bi ñëw nga jot ci.